Ci njeextalu xibaaru suba si bokk na ci di ci yéene kaay ak Omar Bun Xataab Gueye bu nes ki see lay doon.
Mbokk yi, Coupe du monde bi tey jii lay commencé. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien wax ci sunu gaynde yi ak Coupe du monde bi ak wàccaay geeg sunu match ak Arabie Saoudite ak États-Unis d'Amérique. Équipe nationale bu Sénégal la mu ca wane ca défense ba ak ca attaque ba dalul xel. Est-ce que loolu war nañu tiital? Moo tax yéeni kaay bi di Walf Quotidien def ci laaj ne sunu gaynde yi ak Coupe du monde bi ak défense centrale bi, naka noonu attaque bi, ndaxte juróom-ñett ci ay attaquant la ñu convoqué, waaye ci ñaari match benn but lañ dugal. Loolu nag dalul xel. Pape Thiaw nag di dalal xel ci yéeni kaay bi di Vox Pop. Ma nga naan Coupe du monde boobile dinañ ci sóobu, ndaxte réew mënoo dajal di France 16 ci weeru juin. Réew moom le taxaw na temm ngir jàkkaarloog Sénégal, ndaxte moom mooy première ci FIFA, waaye lépp lu war ak qualité yi Sénégal am dinañ ko jëfandikoo ngir jàkkaarloog réewum France. Pape Thiaw di dalal xel ca boobule match ne buñ ci eggee lépp dina yemb ngir sunu gaynde yi mën a def match bu rëy. Entraîneur bi équipe nationale di kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ci yéenekaay bi di Vox Pop. Beneen entraîneur équipe nationale boobu woon te doomu France di Alain Giresse wax na ni Sénégal, Sadio Mané ak groupe bi ñu àndal mënoon ñu def mondial bu rëy ba egg ca demi-finale. Moom entraîneur français bi moo yëkkati yooyu la kàddu. Entraîneur doomu Sénégal bi di Mbaye Leye nekkee ca Belgique, moom te yëkkati nay kàddu ca Coupe du monde bi ak taxawaay bi ci Sénégal war a am. Coupe du monde boobule tey ji lay tàmbali. Yéenekaay bi di Le Soleil jagleel ko xëtamu njëkk ne lu toll ci 48 ci ay réew ñoo fas yéene door tey ji Coupe du monde bi. Match d'ouverture bi mi ngi dox ci diggante Mexique ak Afrique du Sud, tey jii lay doon. Tey jii yéenekaay yi yamul rek ci wàllu tàggat yaram, wax nañ ci société civile di sañ wax gi nekkee ci réew di Sénégal. Ñoom sañ wax googale nag tiit nañu ci Sénégal ak tension politique bi, moo tax ña ngay artu di wax seeni inquiétude ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Crise sociale bi ak réew meeg fi mu toll moo tax ci yéenekaay bi di Le Quotidien ñii di sañ wax di société civile gi ña ngay àddu ci réew mi ak fa mu jëm ëllëg ñeel wàllu tension politique ak tension sociale. Tension yooyu sax bokk na ci coow li am ca Conseil constitutionnel ak clamé bi fi opposition bi dugal ci Sonko mi nekk député, nekk président Assemblée nationale, te ñenn ci opposition bi di ko dingat. Taxawaay boobu la opposition bi am. Yéenekaay bi yor yor dellusiwaat na ci wax ni Conseil constitutionnel lépp lu mu mën a wax, ñoom sept sages yooyu, lu dul ni danoo incompétent, seen yoon nekku ji, waxuñu dara. Waaye li taf ci cooy wax ci yéenekaay bi di Point Actu moom mooy wax ji, nee na Conseil constitutionnel mënuta incompétent. Coow li jëm ci présidence su Assemblée nationale ak Ousmane Sonko, faaw mu àddu ci, sañu see noppi, faaw mu wax ci xalaatam, te loolu la ñuy xaar. Li ñu gis ci yéenekaay bi di Libération mooy ñetti affaire yu doy waar, mooy affaire yi jëm ci wàllu viol ca Kaolack Ndangaan ak Bakary Dianka, 18 ans, moom nag ak xale bu am 4 at la doon cakk naan di ko violé. Ay film porno la ko doon wan ngir tàngal nii di yaramu xale bi. Mbir mi mu ngi ca kanamuk yoon. Ca diwaanu Fatick, Pa Camara toll ci 54 ans, moom tamit dañ ko arrêté ci mbiri viol jëmee ci xale bu am 10 at ba ci 14 at. Ñoom nag nañ doon jëfandikoo xale yi ëpp naa wax ci yéenekaay bi. Ca Kaolack Nangaan, xale bu am 16 at, moom tamit lan fas yéene violé. Moom tamit moom lañ doon violé. Ka ko doon violé nag ay baaraam moom la doon jëfandikoo ci ginnaawu xale bi. Yéenekaay bi dellusiwaat ci ne ñetti mbir la yoo xam ne mi ngi am ci diggante Kaolack ak Fatick, doon ay mbir yi yéeme, doon ay punkal di ay waxambaane yi dëgër, doon yekkataan ak ay xale yi jigéen. Moo tax yéenekaay bi di Source A ne ci ñooñ nag li leen feeñal du lenn lu dul corps docteur moom moo dëggal ni dañ doon egg ca kaw xale ya.